Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a wax ci élection locale yi ci département bu Mbacké. Waaye fi ñuy njëkkee rek, dafa am benn seetlu boo xam ne dañ koo def. Dañoo seetlu ne bi màggalu Tuubaa gi jàllee ba léegi, ñi nga xam ne ñooy waa mouvance présidentielle, ñi ànd ak président Macky Sall, ñoo ngi wéy di def ay sorties yu baree baree bari ci télé yi ak ci rajo yi ak ci journaux yi, bëgg raxas wala bëgg jubbanti erreur yi président Macky Sall def ci période màggal gi. Gis nañ ne ay jegeñaaleem ñoo ngi def ay sorties ngir maanaam layal erreur yi président Macky Sall def ci période màggal gi. Waaye tamit gis nañ ne jegeñaale président Macky Sall yi, point yi Ousmane Sonko marqué ci période màggal gi da leen a xaw a jaaxal. Loolu tax na mouvance présidentielle bi di multiplier seen sorties yi. Dinaa leen leeralal loolu doog a ñëw ci coalition yi ci département bu Mbacké. Ndax erreur yi président Macky Sall def ci période màggal gi te ay jegeñaaleem bëggu koo layal, mooy dafa am benn seetlu bu taalibe yépp seetlu, mooy bi màggal gi jub si, sëriñ bi dafa fàttali ne dañuy tere politique ci dëkk bi. Ñu gis ne président Macky Sall dafa ñëw moom Touba ne munta ñàkk politique ci dëkk bi. Mu nekk lu tembere, lu leer, lu flagrant loo xam ne ñu bare loolu da leen a jaaxal. Loolu gis nañ ne erreur la boo xam ne ñu bari duñu ko pardonner président Macky Sall. Loolu nag tax na ay jegeñaaleem ñoo ngi ci plateau yi di jéem a layal loolu. Leneen li nga xam ne tamit ay jegeñaaleem ñoo ngi koy layal mooy gis nañ ne ci màggal gi mbeddi Tuuba yépp dafa fees dell ak ndox, ba ñu màggal si woon am ay jafe-jafe. Beneen bi, gis nañ ne dëkk bi di Touba fu baree baree bari amutoon ndox ci màggal gi. Ñi jege président Macky Sall ñoo ngi jéem a layal loolu, waaye li tax layal ko jafe mooy comité d'organisation màggalu Touba dafa yàgg alerter gouvernement bu Sénégal na leen at ak 2 at ak 3 at màggal gi ci biir nawet bi lay tombeel, kon teel leen a jóg ci wàllum assainissement Touba. Ñu gis ne kàddu yooyu comité d'organisation bi doon wax, sëriñ bi yàgg yónnee ci njiitu réew mi ngir mu saafara ko. Ñu bari dañoo gis ne yitte ji ci état bi waroon a def defu ko si. Loolu ñu baree baree bari mere nañu si état bu Sénégal. Loolu nag bokk na ci li tax ay jegeñaale njiitu réew mi di génn ci télé yi ak ci rajo yi ak ci journaux yi ak ci site internet yi di jéem a layal loolu. Waaye loolu layal ko dafa jafe. Li tax layal ko jafe mooy sëriñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moom moo taxaw ne sëriñ bi moo ma yónnee ci njiitu réew mi ngir mu saafaraal ko ay mbir. Waaye mbir yooyu ñaare ci jiitu, muy ndoxum Touba, rawatina bu màggal jotee, ak assainissement Touba. Ñu gis na loolu sëriñ bi yónnee na sa ay at te saafara amu ci. Kon ñenn ñi jàpp nañ ne taxawaay bi ci état bi waroon a taxaw, taxawu ko si. Ñu jàll ci leneen, loolu nag layal ko dafa jafe. Léegi nag ñi ànd ak président tamit ñoo ngi multiplier wu seeni sortie, ndax gis nañ ne discours bi Serigne Mountakha yëkkati ci kanamu coalition Yewwi Askan Wi arrangé wul mouvance présidentielle, ndax sëriñ bi dafa wax ñooñu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom Ousmane Sonko, na leen: yéen de, bi ma leen ñaanee bàyyi ngeen, kon maa leen ameel bor. Beneen bi, gis nañ ne Ousmane Sonko dafa marqué ay points ci màggal gi, mooy ñëw na waa kër Serigne Bassirou dalal ko, mu dugg Touba, Ousmane Sonko ji mel ni tulleeg màlle. Ñu ne déetawaay, Serigne Cheikh Saliou wooluwaat Ousmane Sonko dalal ko ci këram. Loolu nekk na loo xamante ni tey lu bari mën na koo wane ci wàllum politique. Loolu firndeel na ne Diabolisation bi nga xam ne ñu bari ñoo ngi koy def Ousmane Sonko, bëgg koo diaboliser ak yoonu murit, loolu réussite amu sa. Ndax gis nañ ne njabootu Serigne Touba gi ñoo jël Ousmane Sonko taf ko ci seen bopp. Firndeel na timit ne Ousmane Sonko bëri na ay wóllëre, ay xarit ci njabootuk Serigne Touba gi. Loolu tamit firndeel na ne Ousmane Sonko ñu bari ci njabootu Serigne Touba gi Ousmane Sonko doy na leen. Loolu moo tax ma ne Ousmane Sonko fii ci Touba bari na ñoo xam ne moom la ñu àndal ci wàllum politique. Loolu lañ bëggoon a leeral doog a jàll nag ci département bu Mbacké. Département bu Mbacké, dégg nañ ñu ne coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a jël Abdou Mbacké Ndaw mu jiite liste Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Mbacké. Dégg nañ tamit ñu ne coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg a jël Gallo Ba mu dem président conseil départemental bu Mbacké. Waaye li ñu bëgg a wax mooy du ñu firndeel loolu ndax dañ koo dégg. Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy moo xam commune bu Mbacké, moo xam département bi, bu ñu jiitalee Abdou Mbacké Ndaw ci commune bi, li ñu jàpp mooy Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk commune bu Mbacké. Bu ñu jiitalee Gallo Ba ci commune bu Mbacké, Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk. Bu ñu jiitalee Gallo Ba ci département bi, Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk. Ñu wax leen fan lañ teg loolu, doog a ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wàllu Sénégal. Li tax ñu ne Gallo Ba boo ko jiitalee ci commune Mbacké day ñàkk, foofu la ñuy njëkkee. Mooy dañoo gis ne Gallo Ba taxawaay bi mu waroon a am dëgg ci wàllum politique ci commune bi amu ko. Beneen bi, gis nañ ne ñu baree baree bari ay leader ci commune bu Mbacké nekk ci Benno Bokk Yaakaar neexoowuñu ak Gallo. Ndax fan yi jàll, ku ci mel ni Omar Ndiaye Angloman ak ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar woote nañ am ndaje ngir waxtaane élection locale yi, Gallo Ba teewu sa, yónneewu sa. Ñu gis ne te Omar Ndiaye Angloman kenn mënta wax politique gu Mbacké di ko ca génne. Beneen bi, Bara Gaye, Lamine Bara Gaye mi nga xam ne moo jiitee CNEPS, fan yi woote na am ndaje, Gallo Ba teewu fa. Gis nañ ñu ànd ak Gallo Ba di xëpp suuf ci ndaje moomu, maanaam di ŋàññi ndaje moomu ci internet bi. Kon ñu mën a jàpp ne dafa bëri ñoo xam ne réeroo nañu ak Gallo ci wàllum politique ci mouvance présidentielle. Beneen bi nag moo gën a garaaw, dañoo gis ne dafa amoon ñoo xam ne dañoo nekkoon ñu actif ci entourage su Gallo, ci entourage su Gallo Ba, ñi taxoon ñuy wax Gallo Ba dëggantaan, ay ndaw yoo xam ne dañoo amoon taxawaay bu mat sëkk ci wetu Gallo. Ñooñu dañoo bàyyi Gallo Ba dem, te ñoo ngi ci biir commune bu Mbacké di wéyal seen activité politique. Ñooñu bàyyi Gallo dem te àndoon ak moom, ñooñu président Macky Sall sax bu jàppoon seen loxo ne leen ànd leen ak Gallo jàppale ko sax campagnal ko, ñooñu dañuy lànk. Gisuma ku leen ko mën a def loo ci àdduna. Kon ma gis ne Gallo bu ñu ko jiitaloon ci commune u Mbacké, Benno Bokk Yaakaar bu ko jiitaloon, vote sanction dina am, vote sanction gu méttee métti. Te gëwuma ne Abdou Mbacké Ndaw dina ñëw di jàppale Gallo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag Abdou Mbacké Ndaw su dee moom dañ koo jiital, bëri na ñoo xam ne duñu ko dem soutenir ci wàllum politique, bëri na lu ñuy soutenir Abdou Mbacké Ndaw. Beneen bi, Abdou Mbacké Ndaw ñi ma jàpp ne ñoo ko mere dëgg sax du waa Benno Bokk Yaakaar, du ay alliés, du ñi mu àndal sax ci wàllum politique, mais askanu Mbacké. Ndax dafa bëri ñoo xam ne dafa am lu ñu doon xaar ci Abdou Mbacké Ndaw ci commune bi te gisuñu ko. Ñenn ñi jàppee ko ay ndaxee mbaay. Kon gisuma ne ñaar ñooñu, même Abdou Mbacké Ndaw moomu, woote yi nga xamante ni tey Benno Bokk Yaakaar woote nañ ko fa pour waxtaanee élection yi, Abdou Mbacké Ndaw tegu fa tànkam. Ñu gis ne dafa am benn cacophonie, benn anarchie totale bu am ci Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Mbacké, ci département bu Mbacké. Léegi nag Benno Bokk Yaakaar, gëw ma ne ñoom mën nañoo gañe commune bu Mbacké, gëw ma ne mën nañoo gañe tamit département bu Mbacké. Bu dee nag coalition Wàllu Sénégal, PDS bokk ci ak Bokk Gis-Gis ak Jotna ak ñoom Abdoul Mbaye, coalition boobu Suy xar di toj ci commune Mbacké, département Mbacké, si lay njëkk a tojee ci Sénégal. Ndax Cheikh Bara Dolly, député bokk ci PDS, dafay bëgg a nekk président conseil départemental. Cheikh député Cheikh Abdou Bara Dolly, rakam bokk ci Bokk Gis-Gis, dafa bëgg a nekk président conseil départemental bu Mbacké. Abdoulaye Niane, docteur Abdoulaye Niane bokk ci coalition boobu te nekk ci jot na, dafa bëgg a nekk président conseil départemental bu Mbacké. Te ñett ñi ñoo bokk benn coalition te kenn nanguut a bàyyi. Bokk Gis-Gis dañoo bëgg am candidat ci département Mbacké. PDS ñoom dañoo jàpp ne Sénégal gi yépp moom département bu Mbacké ñoom lañ gën a moom. Ñoom jàpp nañ ne sax PDS duñ si xalaat ba si sori, ndax dañoo jàpp ne lépp lu jëm ci wàllum jiite rek ci politique, département bu Mbacké luñ fa laal ñoom ñoo ko war a jiite. Beneen bi, Abdoulaye Niane munta jiite coalition jot na te nekkul candidat. Bu nekkul candidat dootul légitime sax pour jiite coalition jot na. Te Cheikh Abdou Bara Dolly du ko ko nangul, Cheikh Bara Dolly moom tim du ko ko nangul. Te Cheikh Abdou Bara Dolly bu ñu ko lànkalee candidature am, dina dem ci beneen coalition, mën naa dem sax ci Yewwi Askan Wi, waaye du nangu mukk di ànd ci ginnaaw docteur Abdoulaye Niane wala Cheikh Bara Dolly. Te Cheikh Bara Dolly moom tim, ñoom fi ñu gën a am légitimité politique, seen base politique bi gën a mag mooy département bu Mbacké. Te PDS ñoom bu ñu bàyyee keneen jiite département bi, mën naa jël lu baree baree bari ci base politique bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne PDS base politique am bi njëkk mooy ci département bu Mbacké. Loolu moo tax PDS du ko nangoo jox Bokk Gis-Gis, du ko nangoo jox docteur Abdoulaye Niane. Te buñ ko joxee docteur Abdoulaye Niane mu jiite ko, fa la docteur Abdoulaye Niane nag di jógee département bi yépp xam ko teg ko bët. Kon moo tax PDS du ko nangu. Te Cheikh Abdou Bara Dolly fi ñu toll nii dafa jàpp ne dayoom ci wàllum politique, li mu def ci département bi, li mu politique ci département bi, du bàyyi kenn di ko jiite muy naax saay, muy nekk perte ci moom. Loolu moo tax coalition boobu day toj ci département bu Mbacké. Te loolu li ci kanam rawuti bët. Su dee nag coalition Yewwi Askan Wi, ñoom am nañu benn change. Change bi ñu am mooy du ñu am problème mu kii mooy jiite wala kaa mooy jiite. Ñenn ñi jàpp nañ ne wala ñoo ngi wax ne est-ce que coalition Yewwi Askan Wi am nañu benn leader bu am taxawaay ci département bu Mbacké. Ñenn ñi ñoo ngi wax ne Serigne Fallou Mbacké mu Serigne Mbacké Soxna Lo moom la coalition Yewwi Askan Wi bëgg a samp ci président conseil départemental bu Mbacké. Te Serigne Fallou moomu bu ko coalition Yewwi Askan Wi sampee ci département bu Mbacké, ñoom mën nañoo gañe département bi. Ñoom mën nañoo gañe département bu Mbacké. Ndax coalition Yewwi Askan Wi lenn leen jaaxal foofu mooy kan la ñuy samp. Mais bu ñu amee leader bu mel ni Serigne Fallou, bu ñu koy samp di gañe département bu Mbacké. Kon lii lañ waxoon ne dinañu ko wax ci li nga xamante ni tey moom mooy élection locale yi ci département bu Mbacké. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.